Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Ay ca mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di ànd ak yéen ci fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies. Boobu ba léegi nu ñu àndee ak yéen ci événement bi nga xamante ne moo doxoon ci le 1er janvier, Modou Lo Boy Niang. Tey nag war a doon dernière face to face bi nga xamante ne moo war a am fii ci Parcelles Assainies, terrain Acapes. Gis nga, pour l'instant ñu ngi nii ci terrain bi, gis li nga xamante ne moom la liggéeykat yi nekk ci liggéey bi. Gis nga podium baa ngi nii, seen baa ngi nii fii. Yaakaar naa ni tey ñaari mbër yi fii la ñu war a toog, fii la ñu war a taxaw tey jàkkaarloo fi. Modou Lo toog ci chaise bi, Boy Niang ñëw solal ko couronne bi, takkal ko ceinture bi, comme ni nga xamante ne noonu la ko Ama Baldé defalee woon. Ah, gis nga actuellement ñu ngi fi nga xamante ni moo di terrain Acapes. Gis nga, yaakaar naa ni gars yi ñu ngi ci liggéey bi, nekk ci préparation bi, ñu ngi ci préparation bi. Yaakaar naa ni tey daal waa Parcelles ñoo war a dalal, ñoo war a recevoir ñi nga xamante ni tey mooy waa Pikine ci li nga xamante ne actuellement moo war a am tey ci ngoon fii ci Parcelles Assainies, dernière face to face Boy Niang, Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Gis nga, en l'instant nee naa leen Sénégal Buzz 221 day faral di génn di leen wan yenn détails yi wala mu leen wan yenn mbir yi nga xamante ne yéen a ngi koy bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221, ndax saa su ne rek yéen la ñuy àndala. Waaye maa ngi gis benn ndaanaan boo xamante ni ndeysaan keroog toog naa ak moom waxtaan lu yàgg, muy suma frère Ibou Lo, di mag ci Modou Xarañ Lo, bokk ak moom ndey ak baay. Dinaa taxaw léegi ak moom, waxtaan ak moom, xool tey naka la ñu waajee bés bi, naka la ñu waajee pour dalal ñi nga xamante ni moo di waa Pikine, naka la ñu waajee tey ngir Boy Niang bu ñëwee Parcelle, naka la ko waa Parcelle wala dalalee, lépp rek ci jàmm ak salaam. Gis nga, pour l'instant, waaw, gaa yaa ngi ci affaire yi daal. Iblo, xaaral, dama lay sàcc 2 minutes. Non, da ngay wax, da ngay wax, da ngay wax. Dama lay sàcc ndax xam nga man gars yi balaa ñoo ñëw laay rocceeku am affaire yu sew ci suuf, mais ci yow laa njëkkee, maa ngi ñëw ci moom. Mais tey non, ci li may ñëw mooy dernière face to face bi tey ñu indi ko fii Parcelle. Yëg-yëg boobu lan la?
Waaw, bëf lii honoré la quoi, vraiment macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Maa ko indi affaire bi fii, xam nga, di ko rafetlu parce que tamit.
C'est la famille.
Oui, c'est la famille qui gère quoi. Affaire bi moom yaa ma gën a xam.
Boy Niang war a ñëw Parcelle, naka ngeen ko war a
Non, dañ koy tertu. Oui, bilaay moom il est la bienvenue ici ah. Oui, macha Allah, moom na ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm, te noonu lay demee suñu neexee Yàlla. Waaw. Parce que Pikine ak Parcelles benn la. Sport la. Oui, que le meilleur gagne. Yàlla def na mu am ndam si kawam, sant Yàlla quoi en fait. Waaw, day na ñëw, xam nga, comme que contrat moo leen lié, na ñëw gérer, après mu jeex quoi, après mu continuer si leneen.
Ñu bëri dañuy dute wu ne amuñu yaakaar ne Boy Niang ñëw.
Non, loolu si promoteur bi lay des ah, parce que comme que dernier face to face bi la, te loolu si contrat lamb la bokk. Donc xëy na promoteur bi dina wax ak moom quoi. Waaw, parce que fii moom xam naa ne moom dina am sécurité, am lépp. Te bu ñëwee day gën a neexal affaire yi sax. Waaw.
Démb gis naa Ama Baldé mu ne nañu taxal Modou, gars yi ne ko Modou maire Pikine bi, mu ne na nekk maire imam bi, nekk chef de quartier bi, ndax dafay def lu kenn def biir Pikine. Wax jooju noo koy jàngee?
Non, Ama waaw, mais dafa ñàkk ki ñaan rek moo doon wax loolu. Di ko encourager de passage, na ko na gën a góorgóorlu ci Yàlla rek moo fi nekk quoi. Waaw.
Démb gis nañ benn sortie Pape Sane, mu mel ni dafa xaw a frustré wu ci biir waa Pikine ak yenn mbër yi. Communication xam ndax seetaan nga ko, mais naka nga ko jàngatee?
Non, seetaanu moo ko parce que man yooyu moom man du ma ci dugg quoi. Oui.
Doo ci dugg.
Non, yooyu moom mooy loolu quoi, mais xam nga. Ñoom li leen war mooy nañ nekk, nañ bennoo quoi, xam nga.
Jàppalante seen biir. Parce que Pikine mérité wul ñoom li am nii kas yu bëri yi nii loolu noonu. Parce que làmb moom, parce que xool boo xoolee fii mbëru Parcelles yu bëri Pikine lañ jàngee bëri ah. Oui. Parce que moom rek fi nekkoon écurie Parcelles bu amul écurie. Ñaan Yàlla jàppale rek ñoom ñu booloo, xam nga, nekkaat ci quoi, loolu kese la. Waaw.
Mais le roi nee na de day pause fu mu nekk nii de. Yéen a ko conseillé wala?
Affaire yi dafa métti nag. Waaw, mais pause bi yëpp mooy année bi du bëriwaat quoi en fait. Waaw.
Année bi.
Décision yi mu jël rek ñu nañ koy ci jàppale ah, parce que moom mooy athlète bi quoi. Waaw.
Lan nga jàpp ni moo waral pause bi? Coono la wala lan la?
Non mais imagine, non, imagine yow si 55 jours nga bëri si ñaari combat yu mag. Ay combat réel, mais kenn moo ko mos a def, jël sa couronne bu ko asaalo noonu. Mais loolu tamit dafa métti. Xam nga, Yàlla defal na ko ci ñaari ndam yëpp. Xam nga, mais sant Yàlla quoi. Lamb dafa métti yow El Hadj, yow gënu ma la xam.
Métti na, métti na trop trop trop.
Xam nga, na toog, xam nga, récupérer, nekk ci ay entraînement am, après xam nga focus ci business am. Loolu kese la.
Mais fi mu nekk nii promoteur yi ku ci nekk ngi gàddu ay millions di wër Modou, Modou naa leen baax na.
Waaw, non mais sant Yàlla rek, Yàlla na borom bi xeeb dolli quoi. Mais moom lépp lu décision yi mu munti jël. Non, ñun dañ ko ciy jàppale bu baax a baax, macha Allah.
Mais am ngeen yaakaar Modou bëriwaat?
Non, Modou tolluwul fu muy bàyyi lamb, mais pause bi dafay pause rek parce que moom moo xam li tax muy pause, parce que dafa war a pause. Oui.
Dafa war a pause.
Parce que imagine ñaari combat yu mag yooyu ci même pas 55 jours, hélas, loolu dafa métti. Dafa métti.
Dafa métti.
Oui, loolu gaynde dëgg moo ko mën.
Kon daal ngoon yéen a ngi woo waa Pikine.
Waaw, na ñëpp ñëw, xam nga, c'est la fête, xam nga, ñu terminer affaire bi en beauté, ku ci nekk xam nga wax li nekk sa xol, ñu taw féex quoi. Te Yàlla moom bëri na sutura quoi, te noonu lay demee incha Allah.
Le grand.
Oui.
Gis nga Ibu sama waay la, dama koy forcer léeg-léeg.
Waaw, non.
Mais li mu wax loo ciy dolli tey, Modou war a recevoir tey Boy Niang biir Parcelles.
Waaw, di ko recevoir, di kontaan rek, xam ne ñaari doomu Sénégal ñoo fi nekk, ñaari doomu Dakar ñoo fi nekk. Dakar ak Pikine benn la, Parcelles ak Pikine benn la. Bon, di ko wax rek ne fa mu dëkk la ñëwaat rek, parce que ku ci nekk yaay mooy sa morom alal. Bu ko defee mu doon loo xam ne mbégte làmb la, parce que làmb tooltuñ foo xam ne dañuy wax, dañuy tudd violence. Nit ñi mën nañ bëre ba pare dem toog bokk añ, bokk reer, bokk foofu lañ toll léegi. Waaye pas violence wala wax bu ñaaw. Bu comme avant combat bu jotee nag, yaa la démonstration boo xam ne peut-être mbër bi dina ko def. Waaye bu jeexee, bu xasee jeex, après sport la, ah, tout est fini. Parce que moom boo duggee sport rek am na gagné, am na ñàkk, am na nul. Te loolu yëpp suñ borom moo koy joxe. Ku ci nangul loolu nag bu dugg ci sport. Te Boy Niang xam nañ ne ku ñàkk iñaan la, parce que borom xel la. Boo xoolee communication am, man dama ne dañ ko encadré baax na. Fête la nag boo xam ne jarul mëñ, parce que tamit ki nga xam ne moo ko njëkkee muy Ama ñaawul ci xare bi, te Boy Niang tamit gëm naa ne ku jàng la, du ñaaw ci xare bi, dina ñëw def ko ni mu ko war a defee, ñu feete leen, sargal leen, lépp luñ seen wërsëg ñi nga xam ne ñu ngi leen fekk ñu jox leen ko. Ñu kon ne parce que ku ci nekk yaa ngi sa tracé quoi. Waaw.
Supporters yi nga xamante ni saa su ne yàgg nañoo ànd ak mbër mi, ñu bëri jàpp ne Boy Niang mën na bañ a ñëw ndax mën na fi xaar loo xamante ne waru ko fee woon fekk. Ci cadre boobu naka ngeen waajee fan si yeeg ak supporters yi?
Non, fii supporters yi amuñu dangar, franchement parler, parce que même ba ñuy bëri ji sax amuñu dangar, kon duñ bàyyi ba làmb jeex dangar di fi génn. Bon, sensibiliser nag du ñàkk, parce que du sax du làmb rek, waaye ci domaine boo dugg rek supporters yi ñu ngi ajusté wu, waaye nit ñi ñoo leen sensibiliser, xam na football foo ak ree la, làmb foo ak ree la, leneen ak leneen foo ak ree la. Nañ xam ne violence bëriwul lu muy njëriñ, njëriñ bi muy faj bëriwul njëriñ. Kon nag pour yàqal mbër mi mooy nga ñëw indil ko beneen jikko boo xam ne newul ci moom. Pour yàqal mbër bi mooy nga ànd ak moom ci ay nit indil ko beneen jikko bu mu xamul. Mbër yi ñooy mayante alal, mënu ñoo xasante, mënu ñoo defante dara, mun nañ tëkk wante nag ci ndàmm la. Waaw, bu jeexee jeex na. Waaw, man daal li may ñaan supporters yi, képp koo xam ne sa mbër dafa yaru, war nga mel ni sa mbër. Boo bëggee mbër bi naw la. Waaye mënoo gis Mamadou ak nu mu yaroo, doo dégguñu ko ci benn bruit, xamee ko ci benn bruit, yow nga bëgg ñëw am bruit, kon da li ngay woote dafa nekkul ci yow. Waaw. Modou wootewul xeex, wootewul violence, bëre la bu jeexee. Wax bu ñaga sax du bëgg ko wax. Modou bu dul làmb boo ko rombee da nga naan xaru yar la. Ñoo ko yar fii ci parcelle. Da nga naan xaru yar la. Kon nag nit ki bu melee noonu nga ko sopp, da nga ko naw, ay jikko la ñuy nawee nit.
Ay qualité la ñuy nawee nit. Waaw, man daal supporter am leen ñaan dal ak tey. Lépp lu mën a am, Yàlla mooy joxe ndam, mooy indi ndam. Yàlla may nañu nag ñi nga xam ne dañoo perte bi, dañ leen di dalal, recevoir leen, sargal leen bu baax. Bu ñuy ñibbi ñu xam ne ñun ñii ay gor lañ te dañ leen di teral. Loolu laa xam.
Kon Boy Niang da ngeen koy wax mu ñëw, namm ngeen ko.
Dañ ko namm parce que suñu doom la, suñu xarit la. Bu bëriwul woon du am xaalis, Modou du am xaalis.
Waaw.
Comme que dafa may Modou xaalis nag, bu ñëwee dañ koy sargal kon ñëpp. Waaw, parce que ñun ay gor lañ.
Ay gor ngeen.
Ay gor lañ.
Macha Allah, mbokk yi, ba tey gis nga, dégg nañ kàddu yooyu nga xamante ne ñu ngi ko waxtaanoon ak ñenn ñi nga xamante ne ci ay proche Modou lañ, ku ci mel ni Iboulo, waaye keneen koo xamante ne yaakaar naa ne moom it ci confrère bi la bokk. Gis nga ñu ngi ci liggéey bi boobu ba léegi, nekk ci aussi si li nga xamante ni moo di préparation bi pour Modou Lo war a def tey son dernier face to face ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang numéro 2. Gis nga gars yi ñu ngi préparé wu terrain ACAPES fii ci Parcelles Assainies. Gis ngeen ni nga xamante ne actuellement moo am ci terrain bi, liggéey baa ngi noonu. Ñu ngi woo nag képp koo xamante ne rek fan su Modou Lo nga, wala ngay fan su Boy Niang, wala ngay nitu làmb di amateur, nga ñëw ci discipline, ci yar ak teggin, ñu ñëw def ni ko gars yi di defee feetu Boy Niang, taxal Modou Lo ceinture bi, jox ko li nga xamante ne moo di couronne bi, ñu gën a confirmer li nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Mbokk yi, gis nga saa su ne rek nee naa Sénégal Buzz 221 day def lépp rek li nga xamante ni war nañ leen ko wan wala ngeen war ko gis, ñu indil leen ko à travers Sénégal Buzz 221. Gis nga ci kanam tuuti incha Allah ñu dajawaat fii ak yéen, war leen li nga xamante ni tey moo fi war a am, war leen li nga xamante ni tey moom la Modou Lo ak Boy Niang war a def fii ci biir Parcelle, Modou Lo, Modou Lo war Boy Niang war a def fii ci biir Parcelles Assainies ci lamb ji. Gis nga mbokk yi, lamb jaa ngi noonu. À tout à l'heure.